Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bi di Dakar Live TV ak Fekke TV. Ñi ngi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax di jàkkaarloo waat ak yéen, rawatina tey fi nga xam ne moom la ñuy jàkkaarloo ak yéen. Ñi ngi fii Pikine, buñ ko waxee kër Falaye Balde, seet si kan kenn koo xam te ni ndaanaan la ci làmb, di sunu papa Père Zil. Ñu ngi koy nuyu au passage, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax Père, di la ziar.
Waaw, maa leen di fay, di leen delloo ziar, di ziar monde entier bi yëpp, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, di leen nuyu baax, di leen jox seen wàccuwaay.
Père, fi may njëkk a duggee ak yow ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo, daa mel ni combat boobu kon yàqu na.
Non, combat bi yàqul, comme Modou Lo wéragul, amun amul combat bëre ba pare. Waaw, comme Modou Lo wéragul, loolu dana.
Kon Modou Lo wéragul, Ama mën naa jël beneen combat.
Waaw, loolu waa CNG ñoo ko def, waa CNG ñoo bind ne am mën na jël combat bëre ba heure bu Modou Lo wér.
Léegi nan ngeen def ak promoteur ba xam déggoo ngeen ci ak promoteur bi wala?
Promoteur bi non, promoteur bi du nga ko déglu, ñu seen CNG mooy joxe accord am, ndax promoteur moom moo joxoon accord, CNG mooy joxe accord am. Comme mbër bi dafa blessé, ah te mu duñ la téye, téye nañ la 4 ans, dañ lay libéré nga wuti combat bëre waa ji ba heure bu waa ji wéree.
Kañ nga gëj a gis déggante ak promoteur bi?
Promoteur bi, jour mu ne ma def Ama dafa blessé, jour lañ ngay déggante.
Jour boobu ngeen gëj a déggante ba léegi?
Waaw.
Te amoo benn coordonnée ci moom?
Non, yor naa numéro, dama ko woo ndax moom moo soxla woon, ba ma soxla moo dama woo te moom dama ko woo.
Mais Père Zil nag tamit da nga koy woo comme lamb ji yàqu, nga laaj ko ba xam fu mu tollaat.
Déet, dama ko woo ndax moom booy gunge ku biiram daw moom bu dawul doo daw.
Nga ne ko lan?
Kuy biiram di daw, boo ko gungee bu dawul doo looy dawee.
Ay déggal Père Zil, ne ko biiram di daw, mais tamit loolu dafay jaadu comme CNG moom moo leen déchargé ne Ama mën na jëli beneen avance, ñu gis Ama jël Gris Bordeaux.
Waaw, Ama jël Gris Bordeaux, waaw, combat la, dafa war a bëre Gris Bordeaux, bëre ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Mais est-ce que Père Zil, Ama risque du risque mu bëre Gris Bordeaux?
Ah, bu mu juddoo, jour bu mu juddoo sa risque la woon.
Dégguma Père.
Ama jour bu mu juddoo risque la woon.
Ah, mais Gris mu jóge ci Balla Gaye rek, daa mel ni loolu leen yàgg préparé la woon, wala xamoon nga ne Ama na bëre Gris?
Non, Ama dina bëre, ah Gris du mbër, Ama du mbër, Ama dina bëre Gris. Ama jour nee naa jour bu mu juddoo risque la, nga naan ay risque.
Mais Gris day xeex de.
Ah, dégg nga, lamb dóor, bëre dóor la ñuy wax, ba ñu bëre simple de, bëre dóor la ñuy wax.
Bëre dóor lañ wax, waxuñu bëre simple.
Xanaa bëre simple yenn saa yi bu gars yi dañu war a bàyyi ba mbër yëpp dugg si sax, gars yi jég ne chance nañ ko, bëre dóor la, nga xam kenn dootu mën a génn, ko rase ko, tëj caabi ko, kannaar ko.
Yow daal bëre dóor wala gënal.
Moo ma gën loo gis àdduna.
Mais ah Zil, am nga combat de, ndax Gris dañuy gis ne combat capitalam yu bëree bëri def ko ñàkk, tey mu war a dajeeg Ama Baldé di may rakam sens. Est-ce que combat boobu gis nga li muy jaral waa Fass ak Fass ak ni ñu bëreeg Balla Gaye, gis nga ko?
Waaye ñun bañ juddoo ba tey risque la ñuy jël, mosuñ jël loolu risque, ñaan ñu ko Yàlla sax bu jël loo xam ne risque, ñaan ñu ko Yàlla.
Mais est-ce que ci combat capital bi Ama war a bëre, ndax comme Ama bëre nag mi ngi waajoon ak Modou Lo, ñu gis combat bi am nu mu fa demee, tey mu war a bëre Gris Bordeaux, yan la ñuy xaar ci Ama?
Waaw, li ñuy xaar ci Ama rek mooy préparer ñëw yëngal stade ba mu yëngatu, daan waay ñu ñibbi.
Ama est-ce que dina xeex ak Gris Bordeaux?
Ama daal dina xeex. Ama ba mu judd da ba mu juddoo xeex la am, kon il faut mu xeex. Ama loxoom du côté, faut mu xeex.
Ama loxoom du côté, foo jaar dina xeex ak Gris Bordeaux.
Waaw, foo jaar ma xeex ak moom.
Mais ba tey tamit Zil, ci biir Ama toogaay bi mu yàgg ak ni mu yàgg, Ama daa mel ni contre Malick Niang la gëjoonu bëre ba léegi.
Non, ko Papa Sow na.
Papa Sow.
Waaw.
Mais est-ce que yàggaay bi lim toog, daa mel ni 2018 la Ama gëj a bëre ba léegi.
Waaw, loolu mooy li ma la man la promoteur bi mooy defee teg lamb ba mu des ay 2 semaines, 3 semaines, ñu indi benn mafia ne waa dafa blessé nangam sangam. Lu ma tax ma ne bu doonoon Gaston nga xam dafa pànk moom pala fa da nga bëgg bëre bëre bañ bëre bëre.
Nga ne promoteur bi mooy lan?
Dafa defee la, xam na ko, xam na ma ba defee la.
Mais est-ce que tamit du yow kon da ngeen jàpp ne Modou Lo blessé wul?
Ay non, dama la ne professionnel doo entraîné mu des 3 semaines nga ciy blessé, mënul nekk. Voilà.
Yow gëmoo ne Modou Lo gaañu na si?
Déedéet, mu gëm fan, non, gëm fan.
Kon da ngaa jàpp ne Modou Lo daa daw Ama?
Dégg nga, seen mafia bopp lañ teg rek, waaye loo teg ku ne sa bopp lay këpp rek.
Mais Ama nag Zil am na combat de.
Ah, bu mu juddoo ba tey combat lay am, ba xam nga loolu.
Mais li ñu xañ Ama roi des arènes amul lu benn kii boo xam te ne.
Xanaa ki yor roi bi jaaree fa bàyyi rek, waan du tant que ñu ngi bëri moom dina jël roi, dina doon roi des arènes. Loolu xam nga dafa am loo xam ne Yàlla moo koy bind, du si Ama, du si bàyyi Ama, Yàlla moo bind Ama day doon roi des arènes. Kooku mbirum Yàlla la, xam nga nit loo xam ne mbirum Yàlla la, la force day nekk.
Mais Zil, xanaa daa fa la dugal Modou.
Dugaluñu ko fenn, ñun xam nga ñun la lañuy gëm entraîné ba xam bu simmee mbër bi simmee ko bu doxee nga xam ne kii mu ngi si état.
Mais Ama yéen dama gis Ama dafa ñeme Modou trop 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 trop.
Waaye doomu gaynde day ragal, doomu gaynde du musa ragal.
Mu ne Brésil ñaari yoon yi nag lépp ragal la.
Sax non, xam nga lamb ji moom lépp moom xam nga rek moo si waxee sama xol day tàng sax.
Ci dal bu rek Modou Lo daa mel ni moo leen gënal loo leen mën a am ci àdduna.
Non, dañu war a bëre. Moom ay ñoom Balla Gaye dañ ko may chance, ay Eumeu Sène da ko may chance, Bombardier da ko may chance. Kon waaye kon boo demee ba jël roi war nga may yow nit ki dafa prouvé ba egg si yow day bëre yow par la force. Boo bëggul bëre da ngay bàyyi bëre.
Mu bàyyi bëre dong mooy taxam mu tàggale koog Ama.
Loolu la, wala mu jël roi bi ñëw delloo ko seen ne la bàyyi na. Tant que mu ko dañ seen kër dinañ ko loqati.
Zil, xanaa dañ leen waxoon ne leen Ama day dooni roi des arènes, dañ leen ko waxoon.
Am kuy faale kuy bàyyam.
Falaye Balde.
Faale lu mu fi def?
Bari na, dégg naa.
Mës nga dëgg mbër bi Sénégal, monde entier bi Sénégal fii, mës nga dëgg mbër bi def lu Falaye Balde def?
Ah, déggaguma ko de.
Doo am ilaa yawmi diini.
Te li Ama nar a def?
Ama doon Ama day mos rek kan du paa bi kenn du ko dab si àdduna. Ba àdduna yi ba lamb di jeex kenn doo dëgg ko dab Falaye Balde.
Kon gëmoo ne Ama mën naa raw papaam?
Munu sax du da du ko egg sax catu baaram.
Moom Ama ak papaam ko ëppoon fit?
Non, ñaari fit yi bokkuñu kale, xam nga ñun suñ fit moom ñun ay gaabunke lañu.
Ay lan ngeen?
Gaabunke.
Gaabunke.
Gaabunke ñu xeex moo ñu gën a kaay lekk. Boo demee suñu dëkk nga laaj la mooy gaabunke. Bàyyi mu noonu kot kon koy ngaay mu def si kot kon maa kot doy na.
Ah, def ko ci kot. Waajtaayu Ama Baldé Gris Bordeaux.
Waaw, liggéey rek, préparé rek, préparé ba mel ni suba la ñuy dem guerre, noonu la ñuy liggéey, dañuy entraîné ba mën ne suba la ñuy bëri.
Ama day voyage ci combat bi wala lay toog fii?
Mun na voyage, mën na dem lépp, mën nañ toog, en tout cas nañ koy liggéey rek, liggéey ba mu mot sëkk, boo xam ne bu simmee ko la muy nga xam ne kii liggéey na.
Mooy bàyyi na.
Gris bàyyiwul làmb. Gris war a bëre ay saakees, waaye bëre ay rëg-rëg, ñu war a bëree bëri ba dee nga ne Gris bàyyi. Gris war a bëre ay guy gi, ñu war a bëre dafa bëri. Bu mu bàyyi fa lay bàyyee, muy may xale yi sens, coppati wecc itam daas eggali carrière am mooy yow. Yow Gris nañ teel a Gris day ngaak.
Persil daal daa mel ni yaram sa yaram daa mel ni dafa tàng fi mu ne nii, Zil dafa xam.
Musul sedd, sama yaram sax du tàng.
Mais daal yéen xam naa loo leen mën a am bëre woon ak Modou Lo moo leen ko gënal.
Non, dañuy préparer ba mu des ay une semaine, 2 semaines, 3 semaines. Comprendre am na loo xam ne dalu si xel quoi.
Mais Zil, dégg naa nag li ngeen laal ci Modou Lo moom mosoo leen koo laal ci benn combat.
Laal lan?
Ci wàllu xaalis beeg yooyu.
Non, koppar la, loolu day xaalis, loolu di weccit.
Kon fii ngeen ëpp loo leen laal.
Weccit xam ama adduna bi ñoo bëgg Ama te pare day jox bu ñëwee si tuus bi da koy jox ak xam ba mu sëkk ba Ama ñu doonu supporter am sax dañuy kontaan. Bu bëre jotee mu bëre ba ku doonu supporter na ngay kontaan waaw loolu.
Bu dul Gris Bordeaux.
Yéen si Gris Bordeaux ngeen di yem ñu wax si wala ngeen jaar sa oto dem, man loolu wax naa lu leer de, voilà. Bissau.
Da ko coupé woon.
Maa ngi sant waa Guinée Bissau, waa Kolda, waa Mali, waa Burkina, waa Brésil.
Brésil.
Nigéria, waa Inde.
Si la ngay dem ba Inde.
Waa Gambie, waa Mauritanie, ñoom Yaqub samay xarit, sama doomu ndey, maa leen di sant. Sant waa.
Combat bi am na date.
Combat am na date bu soobee Yàlla da ngeen di xam bu baax a baax bu soobee Yàlla bu jotee soobee Yàlla Yàlla na leen defal jàmm, wér ak wér, am wér ak tal ko. Gris Bordeaux am wér ak tal ko. Yàlla tombal leen ñu ñëw bëre ko si jàmm salaam, Ama daan ko ñu ñibbi barke Sëñ Fallou.
Jërëjëf. Ndeysaan, gis ngeen ko mbokk yi, Père Zil Balde lañ seeti woon. Jàmbaar la ci wàllu làmb. Boo gisee ni muy taxawoo ki nga xam ne moom moo di Ama Baldé, nga xam ne nit la koo xam te nii ni muy taxawoo sax Pikine laay wax, ni muy attiré zone Pikine yi bu ñuy bëree, ni ñu ciy sonne, coono biñ ciy daj. Waaye tamit daa am benn combat boo xam te ni dama koy laaj, muy combat la boo xam te ni combat bu doy waar la, diggante Sokh 2 ak Talfa. Noo gisee boobu combat? Ren Pokola daa daw ngeen jox ko Sokh 2.
Ren di jéggi li am màkk, xam màkk moom kenn du fa rey di fees, da ngay rey rek jéggi.
Kon da ngeen di rondi Poko kee Talfa.
Jéggi.
Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, dégg ngeen ko pok kii nee na day ren di jéggi de, Père Zil moo wax de, du samay wax nag, waxu Père Zil la. Waaw, 200% bi dégg ngeen ko.